Dafa am three master bedroom.
Amat, kër gi fan la nekk?
Mu nga Diamond Estate, nekk Old Yundum.
Ah, déedéet kay.
Ñaareeli prix bi, xam nga lan la?
Déedéet.
Oto bu ñoo wax série Jeep 4x4 bu bees tàq.
Boobu kay moom. Ah,
Yaa koy dajji si mbuus. Ñetteeli prize gi, gars yi teg nañ juróomi ticket ab Angleterre yoo xam ne boo amut visa wala bëgguloo dem Angleterre, ñu yot la xaalis gi.
waaw. Déedéet kay.
Ñeneenteeli prize, 2500 ab hangale ci 200 nit ñu gagné. Juróomeeli prize gi, junneb saakob maale, ñu jox ko junneb nit ku ne benn saakob maalo. Génneel 100 ab hangale rek jënd ticket gi. Te xam nga lu ci gën a neexam?
Ah, ah, waaw, waaw,
Boo jëndee ticket gi ba pare, fa ñam time yoo xam ne fa ñoo nekk si télé gi di def panel discussion, nit ñi di oote gi nga boo ootee bañ leen a allo gàññal salaaw.
waaw. Ne laaloo rek. Amat Diamond Properties mooy bolom doole xamul ndànk.
Ah.
Képp ku yeewoo Gambia, may ma sa nopp ma dey la a jëndal ñu jëndal.
And before we end the news, a reminder of our headlines. Top members of the Gambia Armed and Security Services and over 1,000 of their men and women descended on President Professor Jammeh's Baroque rice fields at the weekend for a massive farming exercise. The new APRC National Youth Mobilizer and members of the party's youth cadre have been reaching out to the youth in the provincial Gambia with a view to identifying factors militating against their holistic development. Mystery continues to surround the whereabouts of Hana Gaddafi, the adopted daughter of the former Libyan leader supposedly killed in a 1987 USA raid. And rebels fighting remnants of hardcore Gaddafi loyalists received a bloody news after losing 20 fighters in the latest battle for the city of Sirte. You are reminded that you can also follow the day's stories and other GRTS programs live on our website at www.grts.gm. There you can also monitor GRTS Radio live. And with that, we come to this edition of the news. Thanks for joining us and good night.
Districts. With me here at the moment is the Deputy Speaker, who also braved the tumble to the hard terrain to get here. I will start with that. The terrain on the way coming here has been a nightmare, I believe.
Thank you very much, Bakari. First of all, let me thank you people for coming with us anytime we come to the Jurunku farm, which we have designated ourselves to cultivate rice for the president, which eventually will go to the people. I was saying when I sat over there to rest that you people are very brave, and I guess you are familiar with this kind of terrain. It was quite an experience. This is not my first time to Jurunku, but this is my first real experience of going to a farm.
But this time,
I tell you, even both the Honorable Speaker and the Honorable Majority Leader asked me not to come all the way. But then I accepted the challenge. I came to Jurunku to farm, so I must come. I must come and I must do some work. But at some point, I thought I was going to fall into that water, that mud. I had to really struggle to come here.
but was it worth it? It wasn't worth it.
Yeah, I mean, it's worth it because, I mean, this farm, if the rice is cultivated, it's going to be consumed by Gambians. As the president says, grow what you eat and eat what you grow. And again, apart from providing people with rice, it's quite a rich experience. It makes you appreciate all the effort and energy, I mean, farmers put into rice cultivation. I've never had this experience before. But now I'll appreciate it more when I have my own bowl of benachin.
Now, the lawmakers in the country coming together to take the lead in agriculture. How important is this to the country?
I mean, it is very important because as lawmakers, we should set the pace for other people to emulate. We should not only stop at chambers and discuss issues and enact, I mean, bills, make laws, etc. We should also come out, join the people, I mean, get the experience, that people have and work together with them. And it gives them the energy that they need to work. I think we should set the pace so other people can follow suit. We are Gambians, just like people who work on the farm. And most National Assembly members are farmers anyway. So, I mean, it's normal for most of them, maybe for people like me who have never had this experience. I'm good at gardening. Even as a child, I've been cultivating my own vegetables, you see. But to come to the farm and walk like this, using that muddy path, I won't even call it a road. I mean, it's quite an experience.
Now, this is a big farm, and of course, people are still streaming in. Are we finishing this farm?
We hope to. Really, we cannot fail. We have to accept the challenge and make sure we weed it and the rice grow properly. People are coming. Since we came the first time to weed, the constituencies of the Badibus, Jokadu and the Nyomis have been coming at one point or another. And people, as you have said, people are still streaming in, and we expect more and more to come. We'll be here today and the whole day, and also the whole day tomorrow, Sunday. And even if we don't finish, people will continue to come until we finish. But this big farm, as you have said, we cannot allow just to fail.
Now, in Wolof, share your experience with the people and more so the importance of the work that is taking place here.
Ok, Bakary, comme niñ ko waxee ni ñëwaat nañ Jurunku, ñëwaat nañ pour béy. Léegi amin li nga ma njëkk a laaj ni ma aw ba ñëw, parce que ñu bari foogoon nañ ne duma agsi, waaye man xamoon naa ne dinaa agsi ci kàttani Yàlla, parce que duma dee accept rek noonu pour fail. So it is my nature pour may take up challenges pour ma ñëw. Ba pare sax ñiy liggéey fii ak ñiy aw ci yoon boobu nit lañ rek, nit ñun ñoo leen toogal fële, waaye anybody could have been there. Ñun ña fa toog itam, comme que ñun ñooy defar luwaa bi, ñun itam dañ war a wan nit ñi yoon. Su ko defee nit ñi itam seet ci ñun, mu gën leen a sawarloo ñoom itam pour ñu liggéey. Tool bi nag, ni nga ko gisee, comme ni nga ko waxee rek, rëy na, rëy na, ñax mi bari na, waaye since biñ njëkkee ñëw itam nit ñaa ngi doon ñëw, Badibu si, Jokadu, ñoomi si, ñëpp ñu ngi doon ñëw. Te gannaaw buñ fi jógee te itam nit ñi dinañ continuer di ñëw. Su ko defee ba nga xam ne béy nañ ko ba mu set, ndax maalo mi dal di sax ni mu war a saxee, ñu ñaan Yàlla góob ko jaama mu jëriñ nit ñi. Te Gambian si rek laa jëriñ. Tool bi His Excellency lañ ko tuddee, waaye di nga gis ne lii suñ ko béyee ba pare si nit ñi laa deelooti. Te wax na ne ñuy béy li ñoo lekka ba pare, li ñoo lekka itam ñuy koy béy. Te loolu itam mooy li am solo, parce que maalo mi ñoo jëlee bitim réew dinañ ko polish a polish a polish ba benn nutrients, benn loo xam ne baax na si suñ yaram du ci des. Waaye padi bi soo ko gisee ak soo ko toogee, di nga xam ne moom moo gën a nutritious, moo gën a am yoo xam ne soo ko lekkee dina defar suñ yaram. Looloo tax ñun itam ñu ci soona. Am foog naa ma waxit ne moom His Excellency dimbale nañu si 100,000 pour dimbale ñu ci logistics, pour lekka, pour lu nit ñi lekka ak luñ duggee moto pour ñëw fi fii ba bañoo dal di béy tool bi. Ñuy ñaan Yàlla rek suñ borom mu dimbale ñu ba nga xam ne tool bi niñ ko buggee amee nañ ko noonu, mu sax dal di ñor, ñu góob koo jaama te tem jëriñ ñëpp. So loolu la ñoo ñaan Yàlla nag.
Jërëjëf ma jërëjëf. Hanin ka bembe jurunku lewlel kono janñi mu le balti e alkañim fana be yandi ñembe mu e manolti adu député lu ko nga fanyami wolle be yindo ko koma président la kunko e ala jelen ni député speaker kacata deputy speaker ani majority leader ni mo ko ton tomalo e député la mo do filante ngalo na mo be ba sutele wala honorable Bintani Jajuti e fonye berefet la député o ajarato bi be durinde.
A enin bara bake Bakary Fati. A bi be durin bakele adu bi mu kontaan lum balete bayro président o naye kaŋo fo minul ñanta ka a jaŋayandi folo wo lem tolti National Assembly. Woto ni National Assembly birin speaker la fo deputy speaker fo moolu bee majority leader ñol ni bee wulta ka président o kaŋo jaŋayandi wo kaŋo kaŋ wala yatinnan ko kontaan lum baalo bayri président o na ye kaŋo fo wo ka ke policy le Wo policy duŋ jumaa ñolu le ñanta.